Pour être honnête avec moi-même, parce que énuméré woon naa ko fii ci benn thème, gisuma man contrainte bu jigéen am pour vivre librement. Gisuma contrainte boobu par rapport aux autres pays, parce que ici la femme a la liberté de s'habiller nu mu ko neexee, dem fu ko neex, wax lu ko wax, wax li nga xam ne moom la sentir, jàng jot mu dem jàngi, liggéey jot mu liggéey, postuler jot mu postuler, parce que je ne crois pas que le Sénégal dugal ci constitution loo xam ne day tere jigéen mu postuler à certains postes et tout ça là. Gisuma benn poste boo xam ne góor war na ko mën a occuper au Sénégal am lu ko ko tere fii ci sunu réew. Man gisuma ko. Liberté jigéen yegg na ba ci yeewu dem wuti carte ne bu guddee damay jaay sama bopp. Foofu bu fa liberté tolloo, man, pour man, nit bu amee sañ-sañ boobu, mais ça c'est le summum de la liberté. Yeewu rek ne am naa droit ma man dem wuti carte, bu guddi jotee damay jaay sama bopp, te dara du la ci fekk nag tant que le carnet est à jour. Donc vraiment gisuma, très très honnêtement, manque de liberté bu tax effectivement ñu war a mu poser wu yenn interrogation yi. Maintenant, su fekkee ne dafa ñëw ci beneen contexte, parce que comme ni ñuy wax ci atu yi, Sophie énuméré na ko sànq, jigéen war na participer à la vie de la société, n'est-ce pas, liggéey au développement de son pays, ainsi de suite, joxe xalaatam. Te loolu yëpp defe naa am na Sénégal. Ak Sénégal jigéen war naa joxe xalaatam, parce que am na fi ay parti politique yoo xam ne jigéen moo leen jiite. Jigéen moo yeewu rek, parce que gëw ma ne, comme ni ma ko wax sànq, la constitution interdit à une femme d'être présidente de parti. Donc moo tax ma wax sànq rek, globalement, lépp loo xam ne góor am na sañ-sañ bi fii ci Sénégal, jigéen am na boobu sañ-sañ, ndax dara terewu ko ko. Donc pour ce qui est des libertés fondamentales, gisuma ci problème, très sincèrement. Maintenant, leneen li nga xam ne mën nañ ko war a mën a waxtaane, te loolu dafay ñëw par rapport toujours ak ni ma koy wax, parce que on ne pourra jamais vivre dans un pays sans pour autant tenir compte des de, comment dirais-je, du contexte socioculturel. Mënul nekk, parce que dañuy wax ne un peuple sans culture, c'est un peuple sans repère.
Culture boobu nag moo ñu rey.
Ah.
Culture boobu moo ñu rey.
Culture boobu moo ñu rey. Waaw, mais culture boobu aussi moo ñu dundal.
Moo ñu rey de.
Ça dépend ci fan nga taxawee rek ba mu war laa rey wala mu war laa dundal. D'accord naa ci loolu, parce que j'ai souvent l'habitude de dire amul benn culture nag ci àdduna, muy la culture occidentale, muy la culture africaine, muy la culture asiatique, la culture arabe, et cetera, et cetera, bu parfaite à 100%. Bu la Yàlla boole nag ngay dund ci àdduna boo xam ne c'est un monde multiculturel, da ngay fexe culture bu nekk nga jël la nga xam ne yow moo lay jariñ, la la dul jariñ nga ne fa ñukk na yàq bu naqari. Moo tax ma wax la ne la culture boobu nga wax ne moo ñuy rey, culture boo dem ci àdduna am na luy rey. Yow nag yaay xool par rapport à ta position, li nga doon, fi nga toll ak fi nga jëm, lan moo la ci intéressé, lu lay jariñ nga jël ko, li nga jàpp ne war naa mën a doon loraange ci yow nga ba ko. Te ñun Sénégal nag problème boobu la ñu am, ndax dañuy faral di wax ne ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa boroom baa mu toj. Li tax ma wax loolu, parce que loolu mooy suñu problème ñun. Lan ñu tuddee, lan mooy yan liberté la ñu war a jël ak yan liberté la ñu warul yegg, maanaam am na foo xam ne waruñu ko passé. Comme ni ma wax rek, en tenant compte de nos réalités socioculturelles, parce que tant que ñi ngi bëgg di évoluer, àdduna dafay dox, oui c'est vrai, mais li àddunay dox yépp dañuy fexe toujours di ko adapté à notre réalité, à nos réalités même j'allais dire, socioculturelles, wala ñuy am problème toujours ku jot. Et j'en veux pour preuve, madame Diallo, li nga xam ne aujourd'hui bokk na ci li nga xam ne liberté yi nga xam ne jigéen nga koy xeex, ñu jàpp ne lu jigéen war a am la, mooy la liberté de disposer de son corps ba lu ko ci neex mu def. Loolu xëy na mën naa valable ci beneen contexte socioculturel, mais munoo ñëw dëkk bu mel ne Sénégal Façon expression yooyu di fi jàll. Cooway bëri rek, pënd ay bëri rek, waaye bu pënd bi wuree rek, effectivement ñu ku nekk xam li war a nekk, li mën a nekk ak li mënul nekk. Parce que soo jëlee ni ko Sophie waxee sànq, jigéen bokk na ci li nga xam ne bind li Yàlla bind, te bu ñuy dund ba bu ñuy génn àdduna, amul benn moment bu ñu warul nekk amee nekk ci suuf kilifteef, jigéen ci la bokk. Et loolu mi ngi commencé depuis ci Adama, sunu maam Adama. C'est pas par hasard Yàlla njëkk ko fi indi moom pour bu Adama ñëwee am kilifa. Moo tax pourquoi ji pourtant Yàlla njëkkul indi Adama, sunu maam Adama? Lu tax Yàlla njëkk ko indi? Il y a problème, parce que bu fi njëkkee indi Adama, parce que dafa bëgg effectivement bu sunu maam Hawa ñëwee fekk fi kilifa, waa topp ci ginnaawam. On est allé même jusqu'à dire, Alxuraan wax nañu sax ne no ci faaru góor lañu sàkkee jigéen ki génne ci sa yow ci yow. Donc gëm naa ne cette notion, oui, ça fait rire à Benoît. Loolu waxi Yàlla la, du samay wax man.
Nga ne?
Ma ne ça te fait rire.
Te nga wax rek te bàyyi ma.
Déet, damay laajte rek, damaa gis nga riir nga reedi.
Matière bi ñu bindee góor moom la ñu bindee jigéen.
Oui, mais
Non, da nga koy kii yaa Seyda, da nga koy indiwaat ni la ko diine.
Non, dama ne Dama ne Alxuraan sax wax nañu ne ci faaru góor la ñu sàkkee jigéen.
expliqué de ko.
Ah.
Wérul.
Nga yem groupe Amine.
Wérul.
Ah, yaa Seyda.
Matière bi ñu bindee góor. Matière
Non, je ne parle pas de matière. Moi, je parle d'origine.
Seede ko te Yàlla tax.
Waa kay.
Alxuraan moo nekk ci Mais loolu la.
Voilà. L'honnêteté intellectuelle.
Da ngay wax benn mandu tege Yàlla nee na.
Waaw, mais xanaa laajoo leen ko ndax alif laam miim minal jinnati wan naas am na.
Sophie Gueye mën na maa bàyyi wala Sophie Gueye bàyyi ma.
Moom munul jaar am ko. Bàyyiwuma la.
Dafa jékki Génne ci faaru.
Bàyyiwuma la.
Déet, man waxuma jékki-jékki.
Bàyyiwuma la.
Yow yaa wax jékki-jékki, man ba léegi waxuma jékki-jékki de. Yow yaa ne jékki-jékki, man ba léegi déggu sama gémmi jékki-jékki. Dama ne Alxuraan wax
Su fekkente ne xamul li ko Prospère wax.
Mais père, yow jàngoo toogal.
Alxuraan mooy.
Père, jàngoo bu let.
Su fekkente ne li ko Prospère wax xamu ko. Lu dul day def sourde oreille ak di tourner autour du pot. Nee na dafa yaakaar ne Prospère dafa wax ne jigéen daa jékki-jékki Fëx daa di gé.
Lam yu leen toogal. Lam yu leen toogal.
Man na tey kenn bëgguma.
Bàyyi sama loxo.
Yow munoo atte Prospère. Yow ñaar ñii. Ala kulli haal doo leen atte, toogal lam yu leen toogal.
Waaw, bàyyi sama loxo laa.
Ci kanamu nit.
Kii du leen ot atte.
Bàyyi sama loxo.
Ngeen bàyyi kii jug taxaw di expliquer ci li nga laajte.
Mënuma bàyyi.
Man maa doon wax tey, man xam naa.
Waxuñu la oustaz, yaa Seyda lañu wax lam yu leen. May wax muy jug nag mel ni ku xam lan lañu wax. Dama lay laajaat de.
Nga tari.
Dama lay laajaat de, baax na.
Yow ak sa xarit boobu bul ma tax a wax waay. Yaa ngi ma nekk Alxuraan nekk ci ab dënn yow. Yaa Seyda bu pànk bu naafeq parce que borom Tuubaa man maa ko.
Te yaa Seyda da doon tagg.
Ma yéen yow waaye.
Ay waay.
Yaa Seyda, soo dëggalul li Prospère wax doo am jàmm.
Yàlla.
Yaa Seyda mii moo jàngi woon ma muy
Yaa que lui pour sortir genre phrase bu mel noonu.
Phrase mel nii.
Non, père mënul ñàkk ci plateau bi.
Non, Non, man foofu ma de li may wax ak ñoom.
Non, jamais.
Dëgg la.
Ndax man ci dëgg laa, yow li nga wax.
Ah.
Moom xam na ko ba mu leer na xam na ko.
Mais
Yow mos ngaa gis jigéen jekki-jekki rek daal di fëxee ci xaaru góor génn.
Ah, loolu la Pros wax.
Loolu la.
Loolu la Pros wax.
Yéen dugg leen.
Bëgg a génn ci wax bi rek.
Waa léegi wax leen seen wax ngeen bàyyi ma.
Kii li mu dafa garaaw nag, Yàlla moo ko wax.
Yaa Seyda, ku jàng Alxuraan du xob.
Dafa garaaw.
Fa nga taxaw baax na.
Dañ maa mayu tey.
Dëgg la, may ñu la kañ.
Mayuñu ma dara tey.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw tontu si, dañuy bàyyi Pros mu daan.